Dal leen ak jàmm. Politique daal ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faw nga teen. Ba tax fi mu toll muy askan wi di way politique yi, ñoom ñëpp a teen, rawatina ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle yu atum 2024, ba tax ñu yóbbu seeni dossier ca kanamu Conseil constitutionnel. Le Soleil national ne démb lañ doon amal tirage ya. Boubacar Camara moom la ñu njëkk a saytu mbiram, moo jiitu ca liste ba. Ousmane Sonko nekk ca ñeenteelu place ba, Amadou Ba nekk ca 68eelu place ba, Aïda Mbodj moom moo nekk ca suuf, jël 93eelu place. Mamadou Badio Camara mi président Conseil constitutionnel ci Le Soleil national ne saytu gi moo ciy topp, waaye na leer, dossier yi matal juróom-ñetti pièces yi ñuy laaj képp la ñuy saytu. Journal L'As ne dëgg la, président Conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara leeral na ko. Sud Quotidien ne juróom-ñaari sage yi nekk ca Conseil constitutionnel, gannaaw tirage bi, ci contrôle parrainage bi la ñuy jublu. Boubacar Camara mi jiitu ca liste ba, moom la ñuy njëkk a xool ay document, te ci wàllu parrainage bi mën na caa bañ a am jafe-jafe. Ousmane Sonko itam moo nga ca carré d'as ba, jël ñeenteelu place. Moom ay député la jël ngir parrainage bi, ci lu mu amul fiche parrainage bu mu mandargaale këyit woo xam ne huissier de justice moo ko xaatim. Journal bi ne ku ci mel ni Idrissa Seck, Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Malick Gakou ba ci Aïda Mbodj mi tëj liste bi, ñoom boo moytuwul ay doublon dina leen sonal, ndax fu ñu féete ca liste ba moo sori. Libération yéen kaay ne 93 dossier candidature la Conseil constitutionnel war a càmbar. Ku nekk ci ñoom ñu war a xool say dossier, bu baaxee ñu saytu say parrainage laataa ñuy jàll ci yeneen i mbir. Tax Source A jàppe ko jéggi siraat ci ñoom ñi bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Keneen ku bëgg a nekk candidat di Bougane Gueye Dany ci Tribune yéenekaay, moom ma nga ca 84eelu place ba. Tribune ne ajjuma bële di ñëw ci la borom Gëm sa bopp nar a jàll. Journal bi ne xaat am na 21 candidat yoo xam ne ñoom moom duñ mën a jàll. Ñu jàll ñun ci journal L'Info mi ni xibaar ne candidat nguur gi di Amadou Ba, parrainage élus locaux yi la tànn. Yéenekaay bi ne monte de ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fi génnoon ne am nañ 3 millions yi parrain. Journal bi yokku ci ne wala li Amadou Ba sori ci liste bi, nekk ci 68eelu place ba, moo waral bi lépp tànneef. Benoît Sambou mi mandataire bu Benno Bokk Yaakaar ne ñoom képp ñoo déposé parrainage ci maire yi. Muy leeral ne ak ni candidat yi bare, dañuy xool yoon wi gën a wóor. Li leer te wóor moo di préfet bu Dakar tere na investiture bu Ousmane Sonko. Bés bi la journée tey ci gaaw bi lañ ko jàppoon ca terrain Akapes ba ca Parcelles Assainies. Vox Populi ne Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye moo fa jaar. Préfet bu Dakar bi ne day bañ ñu turbale ordre public bi, salfaañe dem beeg dikk bi, walay nit di raafaloo ci ñoom, di def naka sudul noonu. El Malick Ndiaye bokk ci ñoom, jàppe mbir mi beneen provocation, tey sàkku seeni militant ñoom ñëpp ñu toog déglu seen njiit. Seen njiit loolee ñu jàpp yóbbu ko ca kaso ba bokk na ci li gën a fës ci atum 2023. Walf Quotidien moo ko bind ci aw xatam. Journal Front de Terre bi boole ci dogal bi fi njiitu réew mi di président Macky Sall jëloon ne du nekk candidat ci élection yi nu jëm, ak itam parti Pastef bi ñu tas. Lii lépp la Walf Quotidien boole duppee ko 2023 atum mortal combat. Le Quotidien itam daanaka lu ni mel la def ne rétro ci 2023 bi. Réew mu jaxasoo woon ba àgg ci lool, bari fitna, taal, yàqate, Pastef gi nu tas ak Sonko mi nu yóbbu kaso. Journal bi loolee leen jàpp ne moo leen gën a marqué ci 2023 bi. L'Observateur moom jublu xaat ci 2024 bi ni waaj a dugg. Journal Futurs Médias bi jàppee ko at mu nar a ubbeeku ci politique, kaaraange, koom ak njàng mi. Jàngkat ba, bindkat ba, xeltukat ba, doomu caytu ba di Cheikh Anta Diop, ay mbiram la Enquête yéen kaay xëy di enquête ba becci ko caw xatam, boole ci dinu xibaar ne këram ga def nañ ko léegi musée kër Cheikh Anta. Lambi Modou Xarañ Lo ak Boy Niang numéro 2, kat moo ca nar a dégg daali? Sunu làmb ne combat royal bi altine lay amee ca Arène nationale. Yéenekaay bi boole ci samp laaj ne ndax doomu Pikine bi mën naa nangoo roi bi ci Modou Xarañ Lo? Roi ci déndu Afrique ci football, Sénégal lay wuyoo. Mboolem yéenekaay yi nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di ñu xibaar ne Aliou Cissé fésal na liste 27 gaynde yi koy gunge ca CAN 2023 bay xewe ca Côte d'Ivoire. Les Échos ne liste bi am na 14 champion d'Afrique, amit 12 yoo xam ne ay wàcc bees lañu. Boulaye Dia, Idrissa Gana Gueye, Nampalys Mendy ak Youssouf Sabaly, ñoom ñëpp dañoo amee gaañu-gaañu, waaye Aliou Cissé mi leen di tàggat nee na wóolu na leen, ndax ne wax na ak ñoom te am na yaakaar ne ñoom ñëpp dinañu wér ci lu dul yàgg. Ci L'Observateur, Aliou Cissé di fa leeral ne nit képp la, waaye nag dina def kemtulaay kàttanam ngir andi ndam li. Record ak Stade yéenekaay maase dinaan dañuy manko wuti waat ndam li. Ndam loole mbokk yi ak jàmm ju sax ak sutura moom la ñuy ñaanal ñépp ci fépp ci at mu bees mi ni waaj a dugg di 2024.
Na ca fës ragal ñu tagg tembel dem beeg dikki, waaye tamit ragal daal nit ñi ñàkk mën a dox seeni soxla, waaye ba tey ragal ñu gis ñeneen dugg ci ay manifeste bay def naka sulul noonu. Ñett yi moo waral ba préfet bu Ndakaaru daal di tere meeting bu ñu waroon amal tey jile ngir investir kii di Ousmane Sonko, moo waroon a am tey ci ngoon foofa ca terrain ak pes bu Parcelles Assainies. F24 ci boobu dogal nag préfet jël daal di naqarlu li nga xam ne daal mooy yëfi yaama neex, te loolee du gulet. Waaye tamit ñuy woo askan wi gën a bàyyi xel ci lu jëm ci élection yi, ndax bañ ko tàmbalee ak tey lii di processus électoral bi daal dañoo gis ne daal mbir yu yaama neex moom moo ci nekkoon. Nañu daal xam ne élection yi daal Ñu ngi ci def yoo xam ne waruñu ko amal te ña ñëpp bàyyi xel. Ñu daal di contrôler parrainage yi ngir présidentielle 2024. Teel yëfi di commencé ci samedi bi. Ñu war a njëkkee dossier bu candidat bi di Boubacar Camara, bu 9 waxtu jotee lay doon. Lu mu néew néew nag, 10 dossier candidature la ñu war a saytu tey jëlee diggante 9h ak 13h wala 1h. Ñu nag noppalu ba 14h, ñu daal di woyal yëf yi ba njeextalu bés bi. Li nag liggéey boo xam ne nag buñ ko jeexalee tey, dañu noppalu ba 2 fan ci weeru fan wi, ci weeru janvier, maanaam taar bi ñu demoon ngir dal woyal liggéey, maanaam gannaaw feetu fin d'année yi. Maître Abdoulaye Tine moom rocc na candidature am laata mu dem saisir Conseil constitutionnel ci ab recours ngir ñu daal di annuler ay parrainage am. Juge élection yi nag dina yër wala sëgg ci ay mbiram fekk 5 fan lay joxe résultat bi. Ñaari pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Ñi di waa F24 di naqarlu tere bi ñu tere meetingu investiture kii di Ousmane Sonko tey ci ngoon la woon. Préfet moom moo fa daal di jaar. Ñuy nag gina bàyyiloo xel askan wi ci li nga xam ne dañoo gis ne ay yëfu mbuxum la jëm ci ay élection, ndax moom la ñu waajal. Ñu tamit daal bëgg ñu daal di teg ci taabal gi fichier bi ngir candidat yépp. Ci nag waxtaan bi ñu amal démb ak watis ko xibaar yi, ñu ngay nag ñu gën a bàyyi xel ci élection yu jaar yoon. Leexal yekk Rokhaya Samb.
Laata ndaje mi di jeex, ab xibaar rot xamle ne bëccëgug investiture bu ñu jagleloon Ousmane Sonko ca terrain ak APES daal dinañ ko gàntal. Li ni mel ñu xamle ne dafa rek ñëw ngir dëggal li ñu jàpp ni nguur gi fi ne dafa taxaw ngir galgal yenn ci ay candidats.
Gis nañu volonté bi nga xam ne mooy volonté gouvernement bi, mooy fexe que Ousmane Sonko bañ a bokk. Te loolu dafa nekk loo xam ni lu doy waar la te jaarut yoon. Te loolu nag ñun daañu taxaw te mu gën koo xeex. Suñu naan état de démocratie ak de droit ba pare yi ñu mel di am.
F24 di ñaawlu lépp li muy dippee ay rëkk-rëkk ci processus électoral bi ba mu dooree ba fii, waaye itam daa dee samp ay sàkkuteef. Mamadou Mbodj.
Processus ba commencé bi léegi am na ay rëq-rëq yu bare bare bare, ay pexe ñu ngi koy lal pour ay candidats. Cheikh Oumar Diagne mu ngi ci kaso depuis plusieurs mois, pourtant dafa bëggoon a nekk candidat. Ousmane Sonko ñu ngi ko am na ay décision de justice yu nañ ko dugal, waa DGE bañ. Ñu xëy gis Sénat ñu dindi ko, faase ko, teg fi ñoo xam ne du duñ ko tegee du yoon. Donc muy ay mbir yu bari yoo xam ne day wane ne lii Macky Sall jàpp mooy moom ak Benno Bokk Yaakaar seen candidat moo fi war a tegu par force. Il faut que carte électorale yi ñu xam ko.
Ci seen ndaje moomule ñaawlu nañu itam kàdduk jëwrin bi gàlloo wàllug kaaraangeek réew mi jëm rekk ci élection yu jaar ci yoon. Li ni mel ñu xamle ni dafa gën a teeyal seen xel.
Ñun gëmuñu déclaration ministre de l'Intérieur. Koo xam ne da ngay xalamal président de la République ak bokk benn bokk yaakaar, suñu xel gën naa tey.
F24 jeexal ndajeem di sàkku ñu teggi loxo ci ni mu gën a gaawee seen naataango bi li di Alioune Sané, waaye itam yeneen ko détenu politique, te ñaax sénégalais yi ngir rek ñu daal di jëli seeni carte électeur nga xam ne jàpp nañu ne mooy seen gànnaay.
Des ba tey ci mbiru élection, tirage au sort ngir saytu contrôle yi ci wàllu parrainage tey jii lay tàmbale. 93 ci liste constitutionnelle nag ñu ngi nag gis ne jamono ji am na juróom benn soxna. Rose Wardini daanaka moo féete ca bopp ba ci jigéen ñi, ndax mu ngi ci 11eelu place ba. Aïda Mbodj ma nga ca 93eel ba, daanaka moom moo tëj buntu bi. Amsatou Sow Sidibé nekk juróom-ñeenteel 91eelu place ba. Mimi Touré 66eelu place ba. Anta Babacar Ngom mu ngi ci 66eelu place ba. Ndax daal ñoom naru ñoo dund lu ñuy wax ay doublon jóge fi biti, ndax li amoon 2019 naru leen dal. Leerale ko Massandiane Faye.
Numéro 93 di mujjeelub toogu bi, ab jigéen moome ko di Aïda Mbodj. Ndax mën nañoo wax ne chance am dafa néew ngir rek doublon externe yi ñeel parrainage bi bañ ko laal. Moo ne ku engagé wu la ci opposition bi, rawatina Yewwi Askan Wi ci côté Ousmane Sonko, Déthié Fall ak i ñeneen. Amsatou Sow Sidibé nekk ci 91e position. Moom mu le sax am ab histoire ak élection présidentielle yi. Atub 2012, ñaari jigéen dong ñoom ñoo bokk ci élection présidentielle, muy Amsatou Sow Sidibé ak Diouma Dieng Diakhaté. Ñu daal di koy recalé ci atub 2019 ba tey ci présidentielle, parrainage bi moo fa jaaroon. Élection 2024 yi nag, ndax lu ñu mel duut amaat? Bu ñu xoolee position bi mu am, boo muy wut doublon yi mën na koo sonal. Aminata Touré, ancien premier ministre, ancien ministre de la Justice, mi mel ni ku yaakaaram tas ca poste bu mu def ci comptam X. Candidate déclaré bi bind mel ni kuy wax ne ëllëgub Sénégal dañu koo tayle ci ab tirage au sort.
Kile moom ñu mën a duppee phénomène ci côté jigéen ñi di Anta Babacar Ngom, moom it tirage au sort bi nab nabalu ko booy xool. Moom mi gën a féete ndaw ci jigéen ñi nag occupé 65e place bi, ñëw laataa rek Mimi Touré 11e ak 18e position. Ay jigéen it tooge fa, muy docteur Rose Wardini nekk ci 11e position ak Assome Aminata Diatta 18e position. Mu doon ay toogu yu leen mën a tax ñu des di wéy ci processus bi, ci ñu yaakaar ne virusu 2019 bi, élection yoo xamante ne benn jigéen bokku ci, du daal di laalaat jigéen ñi nga xamante ne déclaré wu nañ candidate. Verdict bi lu ñeel ñañ ñoo jàll étape parrainage boobee, dinañ ko xam 12 janvier.
Conseil constitutionnel nag dafa war a waxtaanee gën a leeral wii de recours maître Abdoulaye Tine fekk 5 fan. Moom it di avocat dafa daal di retirer candidature am, yóbbu recours ca Conseil constitutionnel waaye ngir ñu daal di supprimer wala neenal lépp jëm ci wàllu parrainage. Ñoolu même di maître Abdoulaye Tine ak Makumba Bey.
Déjà système mu parrainage bi, Cour de justice de la CEDEAO dafa waxoon ci atum 2021 que Sénégal dafa xëtt yoon, mu joxoon ko diirub 6 weer pour mu joyanti loolu. Non seulement Sénégal defu ko, mais dafa continuer teg système. Ñu doon jot ba sànq ci suba que Sénégal dana delloo si xelam, teg benn jongante bi nga xam ne jongante bu leer lay doon. Moom mooy lan? Moom mooy mënoo tàbbi ci jongante te règle yi nga xam ne ñoo lal wure bi, yow amoo ci benn maîtrise d'une certaine manière. Moom mooy lan? Tey ñun jotuñu fichier électoral bi. Bu doon jot nañ fichier électoral bi, laataa ngaa dem ci Conseil constitutionnel, di nga mën a natt sa bopp, xam ndax liñ la jox baax na wala baaxul. Benn ñaareel bi moom mooy tey ña nga xam ne ñu ngi lay parrainer, ñoom ci seen bopp amuñu benn maîtrise ci validité bi. Mais beneen bi tey lu ci gën a reetaanlu moom mooy dañu commencé daanaka dafa meloon ne dañu nekk ci tirage au sort bu LONASE wala leneen. Ana mérite ak effort yi nga xam ne candidat bu nekk moom la def mu dakkal suñu participation benn. Mais ñaareel bi, addu en tout cas ëttu attekaay bi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel ngir mu poñ loxo état du Sénégal ngir mu jëfee yoon. Moom mooy lan? Mu teg ay ponk ak sart yu leer yi nga xam ne laataa ngaa tabbi ci compétition bi nga xam nan lañ la nar a nattee wala nan lañ la war a xayma.
Mais yow, li nga bëgg nii, bu fekkee ni am nga ci ndam, lan lay jur? Kon parrainage bi dañ koy bàyyi.
Waaw, parrainage bi ci anam yi ñu koy tëggee nii dañu koy bàyyi. Léegi nag état du Sénégal am na liberté mu defaat beneen forme filtre. Filtre boobu ñun liñ ciy laaj lenn la rek, moom mooy sécurité juridique, maanaam laataa ñu cee tàbbi, ku ci nekk tey nga mën a xam mbir mi nan la laloo.
Ñu waxtaanee ci candidat yu bëri yi lool sax ngir élection 2024. Oumar Sarr nekkoon parti Rewmi, jiite tey parti bu ñu tuddee Parti africain pour le renouveau libéral, ñu tuddee ko PAREL songu daan. Dafa jàpp ne loolee xel mënu koo nangu ci ab dëkk boo xam ne démocratie moom moo ko daal di lal, ne candidat yu bëri yi moom kenn xamul li ko jur ak li ko lal. Mu ci nag oo kilifa da nga ñu daal di saytuwaat loi bu jëm ci parrainage yi. Loolee nag boo amee dina daal di dimbali budget wu Sénégal, ndax élection ñëpp xam nañ ni li mu yóbbu ci koppar bari na lool sax. Pape Balla Gaye ci ay leeral.
Ci lu ëpp 92 ci ay liste candidat yoo xam ne ñoo samp seen dënd ngir jëm ci élection présidentielle bu 2024 bi ci Conseil constitutionnel, Omar Sarr, leader parti Parel Songu Daan, Parti africain pour le renouveau libéral, di xam le ne jamono ji lii ñu gis ni tax nañu war a daal di xoolaat loi bi nga xam ne moom moo tënk parrainage. Mu jàpp ne faw rek ñu gën a tengalaat lépp lu jëm ci wàllum segg bi ci ay élection.
Nag war nañ dellu si ci loi boobu pour que filtre bi, maanaam seggukaay gi, bën bën yi gën a sew ba ñiy jàll nekk loo xam ne lii du sonal askan wi, ndax budget élection dafa met. Jàpp nañ ne candidat bu ne, buñ dee 7 millions d'électeurs, ñu def 7 millions de bulletins, jël équipe télé, jël ay journalistes wër Sénégal. Xaalis boobu xaalisu askan bi la, mën nañ ci def ay école, mën nañ ci def lu ne.
Mu bokk ci parti allié yu coalition Benno Bokk Yaakaar, Omar Sarr di woote ngir ñëpp daal di taxaw temm jëm ci li nga xamante ne moom moo war a nekk benn mbëbët bi nga xam ne moom la ñu bokk.
Département bi waa Benno nañ ko fonk, dooleel ñu ñun ñu fi nekk, te bàyyi farfarloo bi di jox ñii di bàyyi ñii. Nañu yemale allié yi. Allié bu nekk ñoom xam nañ ne kooko am dayoom nu mu toll, ñu jox ko la nga xam ne ay nitam dinañu kontaan.
Moom li nga xam ne moom la ñu bàyyeele édition 2023 tournoi football bu Kayre Mbay, njiital Parti africain pour le renouveau libéral Parel Song Daan, ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa Ongam, rafetlu na bu baax a baax fair play ak responsabilité association sportive yi nga xam ne wane nañ seen bopp te amul benn jafe-jafe ci terrain bi. Papa Balla Gueye, Mbacké, Rajo Futurs Médias.
Xam ngeen ne kii di maire bu Kër Massar Sud am na keneen ko fa wuutu, moom it Mohamed Bilal Diatta.
Adjoint bu njëkk nag moom moo ko fa wuutu di Ousmane Diop. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom mi, dogal boobee conseil municipal jël du daal di soppi dara ci li nga xam ne liggéeyu maire bi la, ndax ba tey moom mooy wéy di signé courrier yi. Ousmane Diop nag di coordonnateur bu ex Pastef ca commune bu Kër Massar nag, wala commune bu Kër Massar Sud, ne maire bi àndul ak dogal bi nga xam ne conseil ba jël na ko. Leexali ak moom it Ousmane Diop ak Aminata Ba.
Su na nit ñi niñ ko waxee la, mais man liñ may wax.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd benn.
Gisewu ma noonu sama bopp, parce que depuis que le maire est en prison, li may def moom laay continuer di def. Conseil municipal moo ko soulevé. Effectivement, c'était dans le quatrième point de divers que ay nit wax. Bi ñu waxee aussi, on a répondu. Mais man, bon, j'ai clos le débat. Bi ma laajee, ma leen de toute façon bu leen xalaat mukk ne man dinaa bàyyi kenn di taxaw fii di topp maire alors que man maay premier adjoint, parce que bés bu ko dara génnee fii, man maa ci teew, kon man maa koy téye. Tant que maire n'est pas là, man fi ma war a teg sama tànk dinaa ko teg. Fi may teg sama tànk mooy dinaa continuer di dem ci maire di ko rendre compte de tout ce qui se passe. Ñu ciy waxtaan, juboo ci ba pare, ma doog a def. Le mercredi laa doog a dem Rebeuss. Donc bi ma demee, waxtaan nañ ci, wax ma xalaatam, réeroo wuñu et on a continué ba maa ngi nii tey foofu laa jógee. Moom, il n'est pas d'accord ci conseil bi ni mu doxalee, parce que c'est pas normal. Ñoom déjà, quand il parle d'un maire absent, et ça ne veut rien dire.
Daal di yàqate ab lakk boo am doole sax ca village bu Gaya Jama, ca commune bu Jama, ña nga foofu ca région bu Saint-Louis. Di nag ay kër yoo xam ne daanaka lakk ba jeex takk, ay mala naka noone daal di lakk ba jeex takk. Amul nag kenn ku ñàkk bakkanam, waaye daal askan wa fa yeewoo démb ñu ngi fanaan ci mbedd mi. Ñu nag utu wàllu ci gouvernement bi. Leexale gu seenu Diop.
Jaaxle nañu trop, Yàlla xam na ko, billaay wallaay taalaay.
Lakk bi am ci dëkk bi di Gaye Jama, nekk ci commune bu Jama, metti la def.
Day am courant Fatou. Non, man damay dugg si.
Ay xar yoo xamante ni faatu nañ, kër yi nga xamante ni dañu nekkoon ñax, kër yooyu yëpp daal di dem. Lu toll ci 30 ak lu teg ci ay néeg, lakk gi yóbbaale leen. Kii di wàllu Diop fekkee na mbir yi mu ciy desiwaat.
Xamuñu lu ko taal, nattu Yàlla la. Suñu bàyyi ma, suñu bagage lépp lakk. Tàkk bi ñu su njëkk ma si laa bokk.
Li fi yàqu ci matériel bare lool. Mbay Sall Diop bokk ci ñi nga xamante ni seeni kër dafa lakk.
Mel ni fii dara desutu fi, lépp tàkk, bàyyi ma yeeg xaalis ak bagage ak dara desul daal, dara jénnul, dara jénnul daal. La gën gàtt daal mooy dara jénnul. Bakkan daal moom Yàlla da rawale na ci daal, bakkan desu ci.
Ñoom ñi nekk ci dëkk bii di Gaaya Jama, jamono jile dañu jaaxle. Gora Seck moo ko xamle, gis ni sax jamono jile amul sax fu ñu dëkk.
Nii barke alxuraan normalu ma, ndax man lépp fii la ma fekk bu muy départ ba fin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax lox, ndax nun ay doomaanu Sénégalais lañu. Fii lu nu juddoo, fii nu nu yoroo, fii nu nu màggee, liggéey rek nu nu xam. Fii su daan suñu doole mën fi indi nun ñëpp.
Waa Gaaya Jama nag, li leen dal dafa métti lool. Lépp 30 ci ay kër, lépp daal di lakk ba jeex tàkk. Ñoom nag ñu ngay ñaan warlu ngir nguur gi mën leen jàppale. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport. Ñu dem tàggatu ànd ak Mamadou Omar Ba.
Jërë ngeen jëf. Page des sports bi dañ koy tàmbalee ak liste bu Aliou Cissé, sélectionneur bu gaynde yu Sénégal nag ne niveau groupe bi dafa élevé, maanaam ci groupe C bi. Aliou Cissé nag ne gëm na ni match yi muy tase Cameroun, gëm na ni match yi duñ yomb, ndaxte Cameroun, Guinée ak Gambie ñoom ñëpp ay équipe yu jafe joué lañ. Aliou Cissé ci micro Soda Thiam.
Le niveau de notre groupe, comme vous le savez, la Gambie sur ces 3-4 dernières années.
Suñu niveau groupe bi, comme ni ngeen ko xamee, Gambie mu ngi nii depuis 4 ba jàpp 5 ans mu ngi progressé bu baax a baax a baax ci wàllum football ba ci petite catégorie bi. Maa ngi profité wu di féliciter président bi ak entraîneur bi. Waa xam naa nag suñu joŋante ak ñoom dina xaw a compliqué tuuti. Cameroun nag nekkatul équipe bu ñuy présenté ci Afrique, ndax équipe bu mag la ci wàllum football. Suñu joŋante ak ñoom dina nekk match bu xaw a difficile. Bu nekkee Guinée, ñun ñoo dëkk, bari na ay citoyen Guinée yoo xam ne Sénégal lañ nekk. Maa ngi xaar aussi ay match yu difficile. Pour gagner CAN bi, foog nga dajeek équipe yi mag yi. Poule bi ñu nekk nii nag, équipe yëpp mën a qualifié. Waaw, suñu joŋante ak ñoom nag danañ ko aborder avec sérénité et avec confiance.
À nous de l'aborder avec confiance et puis surtout de montrer toutes nos qualités.
Commentaire yu bëri nag jib na gannaaw biñ publier liste boobu. Ay ancien footballeur ak coach bu équipe nationale bu beach soccer ak ay journalistes yoo xam ni dañuy yëngu ci wàllu tàggat yaram àddu nañ ci, ne nag liste bi dal na seen xel. Omar Mbow ak Madiagne Diagne fekkee nañ match de gala bi doxoon diggante fans yu El Hadj Diouf ak association des journalistes spécialisés ci wàllu sport. Ñu teewlu seen reportage.
Ci njëlbeen, dalal leen seeni xel.
Pour man, liste bi mu def amul surprise.
Parce que tey Aliou dafa reposé wu sur noyau dur bu mu yore, si cadre bi mu yore woon, na xam ne que yàgg na dem ak ñoom au combat, yàgg na jouer ak ñoom match depuis plusieurs années.
Aliou dafa bëgg en tout cas def dans la continuité.
Liste bi nga xamante ni Aliou Cissé génne na ko, daal dina leen def méttitu bopp relax, ndaxte ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci football daal dinañ xam ne ni Aliou Cissé choix bu baax la def.
Def na liste boo xam ne c'est équilibré, liste boo xam ne c'est normal aussi.
Tous ces cadres, notamment certains champions d'Afrique, sont dans le groupe.
Cheikh Sidiba doonoon fi international sénégalais, Mamadou Diallo nekk kuy tàggat gaynde beach soccer yi, ak bile journaliste bi nga xamante ni dafa spécialisé wu ci sport, Adama Kandé, ne ñoom amuñu sikki sàkk ne joueurs yi nga xamante ni dañoo nekk jamono ji infirmerie ñu convoqué leen, dinañu daal di ñëwaat bokk ci groupe bi ci kuuru compétition bi.
Mais écoute, joueur day gaañu mais day wér, surtout am na joueur yoo xam ne lu ñu gaañu gaañu aussi tamit di nga leen soxla si terrain bi après ëllëg.
Ci jamono bi war.
Et je pense que ñoom, en tant que professionnel, en tant que responsable, ils se sont posé ces questions, am garantie bi, loolu moo tax ñu jël risque woo convoqué joueurs yooyu.
Aussi wax na ne il a eu à échanger avec eux, donc rassuré na te ñooñu aussi dañ ko rassuré. Donc man toujours damay jël exemple Ismaïla Sarr ci Coupe d'Afrique bi passé, ñëpp dañ ne woon dafa forfait, mais finalement Aliou ak fédération convoqué ko et à l'arrivée Ismaïla Sarr, il est arrivé au bon moment, ñëwaat na ci moment boo xam ne ci lañ ko soxla woon. Donc man je pense que.
Ñi ñu doon waxal nag ñàkk tooy xepp ginnaaw ab match de football bi ñu doon amal ak association journaliste sportif yu nekk fii ci Sénégal ci teewaayu 12e gaynde.
Ancien international sénégalais bi Cheikh Sidi Ba moom itam àdduna, waaye ci liñ sélectionné wul Amara Diouf la wax ne nag ndaw la, am na talent te mën na xaar. Cheikh Sidi Ba ci micro Omar Mbow.
Amara, ñëpp xam nañu, ñëpp kenn werante wu si mën footballam. Je pense que tey jii nii pépite la chez les jeunes, mais je pense que en équipe nationale A, chez les grands, dese na, parce que joué gu fa ba léegi, donc waneegul dara chez les plus grands.
30 jotee lay doon dimanche bi, US Gorée di taseek US Ouakam. Match bi ñu jàpp ko bu 16h30 ca stade Iba Mar Diop. Ligue bi nag tànn match bi muy match phare bu 10e journée bi. Ca bitim réew, Angleterre, samedi bi 20e journée, Luton Town di taseek Chelsea bu 12h30 jotee, Chelsea bu Nicolas Jackson. Aston Villa Burnley 15h, Manchester City Sheffield United, Nottingham Forest Manchester United bu 17h30 jotee. Serie A, choc 18e journée bi, Juventus lay doon ak Roma bu 19h45 jotee. Feuilleton bi doxoon ci avenir Carlo Ancelotti jeex na aljuma ji. Real Madrid officialisé prolongation italien bi toll ci 64 ans, prolongé ko 2 at ba juin 2026. Nouvelle bi nag du neex brésilien yi, ndaxte ñi ngi doon njortu Carlo Ancelotti nekk seen coach. Tàggat yaram la ñuy wax ba léegi, waaye bi yoon bëree. Comité national de gestion de la lutte di CNG bëgg organiser Coupe du Sénégal boo xam ni mbappat lay doon, waaye itam bëri dóor diggante écurie yi ak école de lutte yi. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba mbër yu ndaw ndawaan yi, ñi nga xam ni kon dañ doon année blanche daanaka ci at wi yépp, mën a am compétition, waaye itam région yi nga xam ni dañu nekk ci biir réew mi mën a am ay compétition ci wàllu bëre. Daanaka école bu nekk wala écurie bu nekk dina présenter luy toll ci juróomi mbër ci bëre dóor ak juróomi mbër ci mbapat. Catégorie bu nekk ci lutteur yooyu dañ koy tas ci poids yi: 70 kilos, 80, 90, 100 ba 130 kilos. Dañ koy jeexale ak basketball, 23e édition bu Hoop Forum Sed Academy biñ tàmbali alxames gi ci académie NBA bu jàmbaar, ñu war ko clôturer tey ci samedi bi ci Saly. Loolu nag liñ ci jublu mooy fexe ba identifier talent yu gën a xarañ ci wàllu basketball féminin. Am na réew nag yu fa nekkoon yu ci mel ni Mali ak Burkina Faso. Ñu teewlu ci Mamadou Gallo Fall, njiital Basketball Africa League, ci micro Ndeye Mati Dieng.
60 xale ñoo fi nekk, mais ñi nga xam ne ni dinañ participer bëre ëpp nañ loolu. Xale yi fi nekk nii tey ñu participer ci camp élite. Lu tax jigéen ñi? Parce que il est important que sport ubbeeku pour jigéen ñi.
C'est que jigéen ñi mun a participer ci sport, parce que déjà ñu dañu am talent comme ñu góor ñi amee talent. Et puis aussi ñun bu ñuy xool basketball, lu ñu gën a indil ay ndam ci Afrique, suñu équipe féminine yi la. Je pense que gagné nañu ay lu mel ne 11 titres champion d'Afrique. Am nañ ay athlètes d'élite ñoo xam ne nii dañu def page gloire suñu basket, ku mel ne Mamati Mbengue bu nekk si Hall of Fame FIBA bi. Partout dans le monde, dans l'histoire du basketball féminin, dañ ko ràññee, dugal ko si Hall of Fame boobu. Ku mel ne Astou Ndiaye joué WNBA ak équipe nationale Sénégal, ay Jeux olympiques ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi ko doon wax léegi, Anne-Marie Diokh, moom tam ancienne gloire. Ñu mel ne ñoom Fatou Kiné Ndiaye sont toujours ici di jàpp si liggéey bi ñuy def. Boo xoolee drapeau yi yëpp CNB Académie nga gis leen, ëpp na 16. Bon, camp bi, forum bi, ñu si ëpp ay Sénégalais lañ, mais si tournoi bi tey ngeen di gis, dinañ gis xale yi jóge partout: Sud Soudan, Angola, Algérie, sorry, Maroc, Égypte, Congo, Mali, Guinée, Burkina Faso.
Mamadou Gallo Fall, njiital Basketball Africa League, jërë ngeen jëf. Lii moo gënoon fës ci page des sports bi.